Ko deful ni set setoo yi seet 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 seetlu naa la.
Mbokk yi, jërë ngeen jëf ci ànd beeg RFM. Ñu ngi dellu di leen ziar yéen ñëpp, di leen ñaanal jàmm, di sàkku ñaan ci yéen, di leen dalal jàmm ci seen émission Pencoog RFM. Tey jii ñu wéy ak mbas mi ak tolluwaay ñaar ci kilifa kër docteur. Ñu rek baral jéego yi laata ñuy dellu ñoom ci yitte. Docteur Khadidiatou Mbaye mu ngi ci hôpital bu Fann. Docteur, maa ngi ziar bu baax, rafetlu sa ànd ak ñun RFM.
Maa ngi lay ziar, Alaaji Assane.
Jërëjëf.
Di nuyu sa ay auditeurs.
Merci. Balaa ñuy dalal ci kanam tuuti sa càmmiñ docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, yow la ñu lay laaj mooy comme yaa ngi ci biir maladie, macha Allah, ci paj meeg yeneen, te it ñu ngi lay jaajëfal ndax bi ñu defee keroog débat fii, dama jot ay seede yu bari, man en tant que présentateur débat bi, ci sa laa biir ak yitte gi. Waxuma ko ngir lu la neex, waaye waaw góor dafay yokk jàmbaar ca nit ñi, ni ko Oustaz Mor di waxee, kenn moomu leen, ku leen defal it am nañ sañ-sañu bu ñu amul ay millions yu ñu la jox, ñu gërëm la, sant la ci taxawaay gi. Yàlla na ko Yàlla yàggal. Présentement au niveau de Fann, lan la ñuy wax, ndax am na ak tan ci maladie, surtout ci cas grave yi, docteur Khadidiatou Mbaye?
Ah, jërëjëf El Hadj Assane, loolu moom dinaa ci kontaan pour tontu si, parce que depuis temps yëpp ñu ngi dégg ñuy wax tendance baissière bi. Waaye il faut pas nit ñi di lërewu, di naagu. Parce que dëgg la, xëy na courbe bi soo ko gisee mi ngi am benn wàcc tuuti. Mais ça ne veut rien dire, surtout que ni xam nañ bu baax ni test yi xaw na wàññeeku temps yi. Mais boo bëggee wax xam gravité feebar bi fu mu toll, c'est surtout cas grave yi ak décès yi, foofu ngay gën xool. Ndax naa maanaam ni affaire yi mi ngi wàcc, mais boo xoolee démb rek am nañu 15 décès wax ci démb te yi ñu déclaré démb. Te ñun Fann, wax dëgg, gisuma bis bi nga xamee ni dañuy toog am ay lits yu libre noonu rek yi nga xam ne kenn nekku ci. Donc pour dire que ni feebar bi mi ngi fi, même bu fekkee ne xëy na courbe bi mi ngi wàcc. Waaye gravité bi mi ngi fi ba léegi. Cas grave yi mi ngi fi, mi ngi yokku. Ñun suñu lal yi ñu ngi fees bis bu nekk. Waaw.
Maanaam ci gàttal, pression baa ngi fi, tension ngi fi ba tey daal. Bu kenn naagu.
Ba léegi kenn toogul, kenn xawul. Affaire yi ba léegi bañ a naagu.
Ah. Oui, pour cas grave yi toujours ñi amee jàngoro yeneen la, ñi nga xam ñoo amee ay jàngoro yu dëkkaale, ñooñ la wala?
Ah, des fois du nekk yooyu. Ñun fi ñu toll nii am nañ ci ki nga xamee ni Yàlla xam na ni amul beneen jàngoro te du mag sax, 45 at. Loolu moom la jàpp, moom la am, te pourtant c'est un cas grave. Pour dire que ni y a toujours des exceptions. Am na ci ñi nga xamee ne ay jeunes lañu, am na ci ay décès yi nga xamee ne duñu ay mag, amuñu woon ay yeneen feebar. Donc cas grave yi du toujours mag yi rek wala di làqoog yeneen feebar la. Dinañ ci gis ay jeunes, dinañ ci gis ñi nga xamee ni tamit xëy nañu dëgër nañu, waaye amuñu beneen feebar bu ci rax.
Dëgg la. Am nañu doon njort aussi wàllu coxorte ci lii di jàngoro ji ci wàllu deuxième vague bi, ndax léeg-léeg ñu gis koo xamante ni da koy tëral 3-4 fan rek yóbbu ko mar de. Est-ce que yéen virulence boobu ngeen gis wala seetlu leen ko?
Ah waaw, xëy na peut-être mënuñu wax ni virulence bi dafa c'est kii bi la, dafa am ay variation wala ay mutation, waaye gis nañ ni wàll bi gën na gaaw. Te ñun ñi ñu gis ñi koy am tamit, feebar bi soxor na te daf lay jàpp, te temps yu si bëri dañuy gis ñi nga xamee ni day jàpp, xam na laa koy waxee, ay dafay mel na atteinte neurologique. Nga yenn saa yi nga mel na lu.
Mu dem ba sa bopp daal.
Waaw, dem ba sa bopp, nga mel na lu dugg coma, wala dootoo ànd ak sa sago si ay wax ak yooyu. Donc pour wane que ni léegi vraiment virus bi, coxorte bi ñuy wax mi ngi fi.
Mais virus bi tam war nañoo taxaw nag def seetlu ci moom ne ndax virus kese rek lii dafa nduru posen dëgg la de.
Ah, Alaaji Assane, doy na waar de. Ñun ñi si nekk sax ñun.
Way.
Toll nii bis bu nekk mu gis benn feem bu bees.
Est-ce que bon sa kooku xam naa ne au delà si yow sa département wala dara, war nañ ci gën a taxaw ni ma ko waxee, àdduna yëpp sax, OMS ak ñëpp, ah, mënuñ rek, parce que lii bu dakkul dañoo nar a dëkkee nii àddina ca économie mondiale bi du ko àttan. Xelal gi ngay baaxee askan wi, nit ñi, parce que koo wax d'abord ñu bari ñoom masque yaa ngi ci sikkim ya, ensuite vaccin yi, ku ne xam nga ni naam yéene baa ngi fekk yooyu, waaye lu néew lañu jotagum suñu ko méngaleeg li nu bëgg a atteindre comme cible.
Xam nga El Hadj Assane, temps yi nii gis dégg nañu chef de l'État kii bi mesures yi ñu jëloon yu si bëri yëkkati na ko wala woyofal na ko. Léegi nag nit ñi bu ñu xalaat ni loolu ça veut dire que ni feebar bi jeex na. Il faut que malgré loolu noonu ku si nekk jël sa ay responsabilités, di continuer les mesures barrières. Feebar bi mi ngi fi te lii dal yeneen dëkk yi mun nañu dal. Xam nga Italie fi ñu toll nii ñu ngi wax ay troisième vague. Maanaam ñun ñu ngi vacciné wu, mais pour ñu mën a am benn efficacité bi wax pour population bi yëpp, pour mën franchement rompre chaîne transmission bi ci biir ci wàllante bi ci nit ñi, il faut que Vacciné wu te xam nga yeggaguñu foofu. Ñu ngi góorgóorlu nag, vaccin yaa ngi ñëw malgré yi ñu fiy wax yëpp, ndax loolu dinaa bàyyi sama naataangoo moom docteur Ndiaye wax ci. Wante vaccin bi, il faut que ñu jël ko, mesure barrière yi, il faut que ñu topp ko. Du fekk dañu arrêté, lever l'état d'urgence bi, lever couvre-feu bi, ah, bi commencé waat, mariirandoo bi commencé waat, que affaire bi jeex na. Il faut que ku ci nekk ci ñun nga jël sa ay responsabilité, xam ni feebar bi mi ngi fi te jombul kenn. Mën na dal France, dal ko ay Italie ak yooyu, mën na dal lu ko ëpp sax ci ñun. Te nag wax dëgg Yàlla, même bu dul sax ci feebar bi, économie Sénégal c'est à plat. Fi ñu toll nii kenn defatul dara. Ñi amoon liggéey ñu si bëri, boo duggee si kër ñu bëri liggéeyatuñu. Wala ñu nekkoon ci hôtel yi, ñi wàññi nañ leen.
Dëgg la.
Restauration Ah, ñëpp toog nañ.
ñu bëri toog nañu kay.
Même bu dul wérgu yaram te daanaka sax wérgu yaram moom moo ëmb lépp. Mais même bu dul wérgu yaram bi, économie Sénégal ci boppam soxla na nit ñi jóg si, jëlaat seen ay matuwaay, jël seen ay responsabilité pour wax dëgg Yàlla ñu mën a dàq feebar bi mu jóge ci àddina.
Dëgg la. Maintenant langage de vérité boobu, il faut que ñëpp jàpp ci, wax ko waa Sénégal ñu xamee ko ni quoi, parce que vraiment am na fu muy toll day indi xat-xat yu yées sax yu ñu fi dundoon fan yile. Ci décès yi quand même, même bu dee du Fann rek 15 yëpp, 15 décès bari na ci benn bëccëg bi.
Ah, 15 décès kañ bëri na, waaye xam nga Alaaji Assane, loo ci xamul. 15 décès yooyu mooy li ñu gis, mais am na ñuy décédé ci kër yi yi nga xam ne xëy na docteur bi yaakaarul ni kii la corona. Defaluñ ko test. Ah, te mu nekk corona. Am na ñuy décédé ci clinique privée yi xëy na. Te yi nga xamee ni corona la te ñun jotuñu ci. Xam nga, pour dire que ni xëy na 15 décès yi la ñu gis, mais mën na am sax ni xëy na ëpp na sax 15 décès. Pour nit ñi gën a yeewu, xam ni affaire yi vraiment dafa soxor te mi ngi fi.
Mais Fann daal lal bareetu fa, pour nit ñi xamee ko ni balaa noo foog ne dafa am ay lal yu ñuy defar foofu muy xaar kenn.
Xoolal, xam nga li may wax chaque jour, loolu la ñuy wax ci suñu équipe, ne bato dem bato costé. Kenn bu génnee ci saa si ba démb ci guddi, kenn bu génnee keneen dugg na. Ñaar bu ñu duggee am na ñeent ñu taxaw di xaar. Donc amul ay lal yu fi nekk rek di xaar ay nit. Fees na. Bu kenn génnee keneen dugg na.
Le personnel médical de war ngeen am ndëgër laay surtout. Loolu oyoful de.
Sonn nañu ak Yàlla faate na ko équipe yi vraiment ndax ñu ngi leen di gërëm ndax jàmbaar. Mais wax dëgg Yàlla, il faut que population bi tamit dimbale leen.
Dimbale leen, très bien. Jërëjëf docteur Khadidiata, ñu ngi lay gërëm bu baax di la sant.
Ñu ngi lay jaajëfal El Hadj Assane. Di rafetlu aussi sa taxawaay, parce que yaa ngi jàpp ci xeex bi bu baax. Ku ci nekk ci fi nga nekk, yaa ngi ciy bay sa waar.
Très bien.
Yal na Yàlla dëgëral taxawaay bi.
Amiin ñu bokk. Jërëjëf docteur Khadidiata Mbaye la ñu àndaloon mbokk yi bu hôpital bu Fann ci CTO ba foofu di yëngu ci wàllu paj mi, waaye yemun ci ñoom docteurs yi. Bu ko weesoo moom tout le personnel ñu ngi leen di jaajëfal, le personnel médical, ndax dañuy faj di toppatoo surtout nit ki léeg-léeg mu sonn sonn goo xamante ni ay dafa laaj defar yoo xam ni ca feebar buy wàlle, xam nga say mbokk duñ la jege. Kon ñoom docteurs yi ñoo lay jege, ñoo lay lekk jox nga lekk, ñoo lay wëlbati, ñooy sëlëm et cetera. Donc wax dëgg Yàlla loolu kenn amul seen ak pay. Docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, porte-parole bu ministère de la santé. Sëñ Ndiaye, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax.
El Hadj Assane, maa ngi lay fay, di nuyu auditeur RFM yëpp, di nuyu sénégalais yëpp ñi nga xam ne ñu ngi déglu temps yi.
Jërëjëf. Ñu ngi leen di masaw ndax ni ñu koy waxee liggéey bi yombul, liggéey boo xam da ngay faj ak coono bu mu laaj yëpp, wëlbati ñëw di expliquer la ngay faje, naan vaccin bi nangam nangama ci ne faf nag jamonoy AstraZeneca bi dugal cat ci mbir mi. Ñu rappeler askan wi ne li kilifa Sénégal dogal mooy continuer di ñàkkee ak AstraZeneca bi nu am.
Jërëjëf El Hadj ci occasion bi. Effectivement mooy vaccin bi nga xam ne ñu ngi koy jagleel mbas mi. Commencé na ci àdduna bi, Sénégal commencé na ko li léegi mu mot pratiquement semaine soo seetee Dakar, mais am na ñeneen régions yi ñu ngi ko doog a tàmbali. Mais Sénégal ci tënk li mu wax mooy que nañu wéyal ñàkk boobu, aussi bien Sinopharm bi desoon, ñi desale woon ay doses di ko war a ko mottali. Ak aussi AstraZeneca bi. Ñi nga xam ne ñoom lañ ko jagleel mooy nit ñi ko war a jël, ah, aussi bien agent de santé yu desoon wala ñu amoon retard ak ñeneen ñi nga xam ne dañ leen ko jagleel. Nañu wéy di ko continuer. Lu tax loolu? Parce que Sénégal fi mu jëfa, fi mu tënku pour loolu mooy ñi joxe woon ndigal que vaccin boobu baax na ba tey foofu la ñu taxaw ba léegi ba fi may wax ak yow actuellement. Mooy lu mel ni Organisation mondiale de la santé. Lu mel ni Agence européenne du médicament. Lu mel ni aussi Sénégal am nañu ay kuréel, comité consultatif des experts pour la vaccination. Ak aussi direction pharmacie et médicaments ak ñun experts yi nga xam ne ñoo fi nekk ba léegi Dañu ne gisuñu dara ak aussi li jot a génn ci àdduna bi ak experts yi li ñu jot a jotagum gis, gisaguñu li nga xam ne war na taxaw ba ñu arrêté vaccination bi. Parce que li ñuy wax loolu tamit, dañoo gisul firnde bi nga xam ne moo waral que li am dafa jote ak vaccin bi nga xam ne nit ñi jot nañ ko. Loolu mooy li am ba fi may wax ak yow léegi de, soppeekuwul ba léegi.
Ouais, donte OMS dafa naa su ma juumul war nañoo daje tey de ngir ak taxaw seetloo ko càmbar. Est-ce que vous êtes préparé à toutes les éventualités bu ñu ne woon tey jii, je ne le souhaite pas parce que ce serait encore du gâchis, que ñu arrêté AstraZeneca?
Mais oui, El Hadj, loolu mooy suñu mooy moo mos a nekk suñu taxawaay. Suñu taxawaay mooy que ñun fi ngay teg sa tànk, boo amee lu la leer nga teg sa tànk, boo amul lu la leer nga teggi sa tànk. Waaye nag nit ñi du ñu wax wala diw def na wala nangam, ñu teggi suñu tànk. Nga xam ne yow soo ma wooyee sax, ma ne la diw moo teggi tànkam, moo tax ma teggi sama tànk. Loolu kenn du ko def.
Loolu c'est même pas scientifique.
Du démarche scientifique encore une fois. Te vaccin, ma xamal la ne du AstraZeneca bi rek. Vaccin yi nga xam ne ñu ngi koy ñàkk même ci programme de vaccination di ko ñàkk xale yi. Ba vaccin boo gis dafa am lu carte de vaccination bu nekk dafa am lu. Ça signifie que saa bu dara amee ci vaccin, loolu ak vaccin saytu moo ànd ak doxalinu vaccin. Saa boo gisee loo xamul.
Dëgg la.
Loo boobu waxuñu nga arrêté vaccination bi de. Même li ñu jàng mooy loolu, su amee loo boobu da nga koy quarantaine, da nga koy ber en attendant nga xool li la ci wóor.
Lu tax ñuy ber loo boobu? Ndax dañuy am ay réserve ci dencin waag yooyu wala?
Waaw, dañuy seet suñu nee loo sangamkat am na luñ ci gis, dañuy ber loo boobu, seet niñ ko defaroon yëpp, niñ ko defaree woon yëpp. Est-ce que amul dara li nga xam ne li ci lënt? Ñoom ñu jël ñu ne loo bi kat, loo dafa am numéro. Numéro mooy vaccin boobu. Série boobu, pàcc boobu dafa am numéro. Numéro boobu ñu xool niñ ko defaree, biñ ko defaree ba léegi, est-ce que étape yëpp ñu xoolaat étape yëpp ni ñu ko defaree woon, est-ce que amul luñ ci tëb wala luñ ci tëbagul? Loolu mooy Te feebar boobu aussi.
Très bien. Et on améliore au fur et à mesure. Xam nga tous ces détails là nag moom, pour toog fi ci àddina di ko expliquer nit ñi tam du yomb de.
Du yomb, du yomb.
Waaw, parce que nit ñi tam subitement tout le monde veut être scientifique.
Effectivement, tout le monde veut être scientifique. Malheureusement, tout le monde veut être scientifique, maanaam dañoo bëgg a nekk scientifique te jëluñu attitude scientifique. Attitude scientifique, soo bëggee nekk scientifique, da nga koy nekk ba ci cappaandaw li. Mooy que maanaam soo gisee dara nga topp ko ba gis li nga xam ne li lënt li, nga génnee ko. Waaye non scientifique du ne tëll rek damm na.
Ndax léegi docteur, comme ñun xam nañu mbokk yi ñuy waxal aussi, muy man di ñeneen, sunum njàng ci fànn woowee soriwul. Bu il faut ngeen ñuy gindi. Je donne l'exemple fii léegi nag ñu koy mën a dëggal parce que dañ ko jàng rek ci internet gi. Benn famille sëy ci banlieue bi, ñu ne borom kër gi musul am benn antécédent ci wàllu yaramam, 70 at mu ñàkku ay jafe-jafe yooyu. Bu amee, bon, ñoom d'abord war nañu rapproché wu bien sûr ci hôpital, ñu dem. Yéen tamit ngeen jël ces cas là, xool lan la exactement, parce que lu course contre la montre la. Lu ngeen di gën a indi leeral bi, ñuy gën a jàll ci leneen, mu nuy gën a moins retardé la.
Li nga wax dëgg la, El Hadj. Ñun lu ñu dégg rek, li ñu koy remonté, saa bu ñu remonté dañuy teew ci saa si. Foofu fi ngay wax noonu, actuellement suñuy équipe ñu ngi foofu teew. ba xam exactement lépp luñ ci wax, ñu xam lu mu doon.
Très bien.
Parce que ñun dañuy vérifier li ñu wax mu nekk dëgg, dañ koy vérifier. Lu ñu wax aussi mu nekk rumeur, mooy maanaam que dañ koo dégg rek ci nit ñi, dañ koy vérifier ndax am na wala amul. Loolu laa bëgg nit ñi xam te nit ñi delloo ci seen xel encore une fois. Xam ne que lépp li ñuy def, intérêt askan bi moo ci nekk. Te vaccin dañ ko surveiller de très près. Vaccin dañ ko surveiller lool lool lool, à tel point que dara du dem ci nit ñi fekk dafa am jiixi jaaxa wala leneen. Te encore une fois, vaccin boobu boo seetee aussi, nit ñi bu dee ay scientifique lañu, nañu bàyyi seen dawal seen xel tuuti, xool réew yooyu arrêté, est-ce que ñoom ñëpp ñoo bokk ci kuréel Union européenne wala déedéet? Ñan ñooy defar vaccin bi ak ñi bañ wala ñi ci indi xel ñaar ñan la? Donc xeex yi ci suufu laboratoire wala ci suufu état yi, nit ñi aussi nañ su dee ay scientifique lañ, nañu dawal seen xel. Ñoom scientifique yi. Ñeneen ñi nga xam ne nag ñoom dañuy toog fekk ñoom xëy na dugguñ ci xeex yooyu, nañu xam ne que kuréel maanaam état bi leen waxoon ne indi na vaccin, seet vaccin bi fu mu war a jaar ba léegi, moom tamit mu ngi seetaat lépp li nga xam ne lu ci nekk ci intérêt nit ñi la leen di pousse. Waaye nag surtout di xam ne que yenn xeex yi du xeexu vaccin, mais xeex yeneen xeex ñoo nekk ci biir. Ñooñu nag ñiy wax scientifique lañu, ñooñu laay waxal. Ñooñu la ñuy waxal.
Oui.
Xeex boobu ñi nga xam ne.
Maanaam xeexu industrie pharmaceutique yi moo am njeexite ba ci ñeneen saay-saay yu nu ku ne di ay lobby daal.
Ay lobby di ci buruxlu. Loolu moom ñoom, puisque ñoom dañuy réfléchir, nañu réfléchir ci loolu. Ñun ñu amal intérêt mooy ñu faju. Vaccin boobu, efficacité li nga xam ne ñaata nit ñoo ci ñàkku actuellement depuis àdduna commencé ba léegi. Tey ne lii ak lii am na, loolu d'accord na, war na mun a nekk, dégg nga, mais na fekk waxuñu ku ñàkku rek doo feebar. Ku ñàkku feebar, d'accord, mun na nekk. Mais na fekk feebar bi dafa jote ak ñàkk bi. Waaw, loolu moom mun na nekk. Man
Mais loolu mooy ceet gi ma wax rek, xam dafa na am na sax genre nu ngeen ko tuddee pharmacovigilance wu ma.
Pharmacovigilance am na kuréel
Loolu moo baax ci loolu, mooy tëj gémmiñu ko xamul. Bu ngeen gaawee ci càmbar yi, ku ci ne rek ak feebar bu ca toftalu, ñu xam ndax dafa lié ak vaccin bi. Bu dee c'est le cas, ñu siiwal ko, wax effectivement, et puis xayma ko, di natt, di teg. D'ailleurs, fu nu toll ci évaluation nationale boobee bi ñu commencé ñàkk ak léegi par rapport ak AstraZeneca, manees na wax ni tout va bien, maanaam bu weesoo benn, ñaar, xëy na ñetti cas, amul benn njeexite bu mu am.
Mun nañu wax ne ko mot na 30,000 nit soo seetee tey ñu jot a ñàkku ci Sénégal. Ci AstraZeneca rek laa wax. Dégg nga, 30 000, 30 000 mot na ko actuellement. Soo ci bokk.
Rien n'a été signalé.
Rien n'a été, à part li nga wax léegi, te ñu ngi koy nemmeeku feet ndax loolu exactement dafa am lié. Donc ñun dañuy remonter information au jour le jour. Gis nga, même Sinopharm bi, ñetti lot la ñu am ci Sénégal, ñetti lot la ñu distribué. Lot bu nekk dañ koy suivre. Benn cas la ñu waxoon ne que benn cas moo amoon, mooy maanaam nit ki nee na ñàkk nañ ko te moom yaramam bi dafa metti wala am na lu ko doon metti côté sakkal. Ñu dem ba nemmeeku loolu dara newu ci. Finalement moom dara jotu ko woon finalement. Donc ça veut dire que ñun lu nekk dañ koy saytu. Lu nekk dañ koy saytu, dañ koy remonter immédiatement, dégg nga, ñu dem saytu lu mu doon, et cetera. Te nag
Ñun kay raisonnablement dañoo war a sant Yàlla wala que ñuy polémique kay. Ñun nan sant bu dee lii lañ ci amagum ba fii ca ñaan mu xeeb doole.
El Hadj, dañoo war a sant Yàlla bu baax a baax. Soo seetee même foofu coow li fi mu amee foofu, dañ ne ci 5 millions de personnes vaccinées, nee nañu environ trentaine ñoo ci am ay problème, trentaine yi, te décès yi defe naa passé wul ñaar wala nangam. Te ñooñu tamit kenn joxewul firnde bi nga xam ne lii ak lii moo ko joxe. Kon nag nit ñi xam ne te aussi loolu nee nañu ci benn lot ci pàcc. Ça ne veut pas dire ci vaccin bi, déedéet. Gis nga li ñu jàng aussi même ci scientifique, dara su amee ci vaccin, dara su amee ci vaccin, du vaccin bii de la ñuy arrêté, déedéet, lot bii la ñuy arrêté. Lot bi ñu maanaam pàcc boobu, lot bii dafa mel ni ay numéro bouteille yu am numéro, mais su dee bouteille yu am numéro, benn bouteille, numéro bouteille sangam moo am jafe-jafe. Bouteille boobu la ñu jël ber ko. Continuer ñàkk.
Très bien, ñu souhaité rek ci mbir yi raison bi, la raison yóbbul ko l'intérêt économique, parce que aussi tu as l'impression que ñoom tamit ca kaw réew yu naat yi dañuy xaw a fontooleele quoi. Bu tayee jaar leen fii, bu subaa wàññeeku leen, ginnaaw suba nañ taxaw xool, mais ñoom nag moo mun nu quand même.
Moo muñu élage, moo muñu élage. Te aussi naa xamal nit ñi dara: mbas mi kenn duñ ci jàngal dara. Ñun dañoo amul complexe par rapport à mbas mi. Dégg nga, amul dara lu ñuy ci jàngal. Nit ki mun nga ñoo ëpp matériel, waaye li nga ci xam, man li ma ci xam wala ñoom ëpp ñoo xam-xam ci loolu.
Dëgg.
Aussi bien ci vaccination bi que ci mbas mi. Loolu aussi nañ ko xam, Sénégalais yi nañ xam loolu.
Très bien.
Du parce que diw wax na lii rek ñu def, déedéet. Ñun dañuy taxaw fu wóor, wax ak ñoom lii ak lii ak lii. Ñu ngi ni ñoom amuñu sax système de vaccination. Gis nga ñooñu, amuñu système de vaccination hein.
Oui, parce que ñoom jàngoro yi daawul feeñ ci ñoom sax.
Jàngoro yi
Ñoom dañoo waroon ñëw jàng si fii ci Afrique ci ñun.
Dégg nga, ni ñuy tëralee vaccination ci Sénégal ak suñu experts yi ñu dawal ko, ñoom mënuñu ko parce que amuñu ko. Mais même su dee am nañu ay hélicoptères yu yóbbu ay vaccin, amuñu système bu mel noonu bu mun a vacciner nit ñi comme ñu ko bëggee.
Dëgg la.
Loolu aussi nañ ko xamee noonu.
Oui, am na solo. Johnson and Johnson bi de, xanaa bu ñëwoon nag ñu noppalu, ndax ay deuxième kii ak deuxième nii compliqué na trop. Cette histoire de vaccin bi dafa mel ni yeggul daal ci gàttal, vaccin bi yegg.
Elage, vaccin yi bëri na candidat yu ñëw, am na sax yi nga xam ne.
Bi nga xam ne beneen nga koy ñàkku jàll daal, boobu daal moo gën.
Waaw, loolu élage, mais nag dama bëgg rek nit ñi def ci maandu tuuti. Xam nga lu tax? Parce que comme ni ma ko waxee, vaccin ak lii am na moo ànd. Gis nga léegi ñëpp mun nañu riir ci benn vaccin, bàyyi lii yëpp dem ci benn. Gis nga beneen boobu am ku ñàkku dëkk Njóobentaay wala feneen, ñu ne ko am na lii ak lii.
Ñu taxawaat demaat. Donc nit ñi dañoo war a delloo ci seen xel. Dégg nga, mun nañu riiraat ci beneen vaccin. Gis nga, bu ñu riiraatee ci beneen vaccin, lu mel nii mooy amaat. Kenn mooy ñëw, benn njóobeen la ñuy ñàkk, mu xëy na sama tànk
rek daal ne. Mais docteur, même sur le plan psychologique, ku moytuwul sax léeg-léeg tiitaange dina la yóbbee loo xam ne nga foog lu amul ci sa yaram, nga ñàkk ko rek bis après sa yaram fasu, parce que da ngay stressé tout un mois par rapport au vaccin.
Mais exactement, Japon arrêté woon na fi vaccin contre cancer du col, mooy vaccin bi ñu jagleel njagamaar yi. Mu arrêté ko. Bi mu ko arrêté, dafa nekk en retard actuellement. Réew yu continué woon, cancer du col dañ ko éliminer actuellement. Mooy cancer buy jàpp butitu njurukaay bi. Ñoom éliminé nañ ko actuellement, alors que yële réew ñu ko arrêté woon dañoo en retard. Te surtout fii nag mbas baa ngi rey. Démb rek 15 personnes la ñu wax ci kii bi. Dafa continuer di rey nit ñi. Dafa continuer te léegi AstraZeneca bi rek 80 % des formes graves da koy éviter. Te ñun actuellement xeex bi mooy course contre la montre, yooyu yaa ko wax. Course contre la montre bi mooy xeex forme grave yi. Parce que forme grave yi mooy nit ñi nga xam ne dañoo am ay at yu avancé.
Dëgg la.
Di sooxaale ak yeneen feebar.
Dem bay laaj ñu lay may ngelaw pour nga noyyi, xam nga loolu aussi buroo ko gën.
Loolu
boo nee sama yaram yi daa xaw a tàng ak yooyu, c'est rien par rapport ak.
Ngelaw bi nga xam ne Yàlla bi nga ko indee ñëpp la ko boole. Nit mënul toog ñu ko koy may.
Waay.
Loolu soo seetee sax nga xam ne.
Yàlla ci Yàlla musal ñëpp, dëgg la.
Kon nag nit nañu delloo ci seen xel. Déglu nañu xam ne réseaux sociaux ak liñ ciy gis aussi. Loolu du information, loolu wax sa xalaat.
Wax sa xalaat la moo sax, wax nga lépp, docteur Ndiaye.
Toog di wax sa xalaat, mais bokkut ak information.
Dëgg la, information à la source nga koy jëlee.
Voilà, exactement, ci source nga koy jëlee. Te aussi kuréel yaa ñun waxuñu ne ko loolu du am, mais nag ñun dañu ne balaa ñuy janoo ak askan bi wax, dañuy wax ne que lii ak lii ak lii moo tax.
Très bien.
Mais li nga xam ne yeyuñu, ñun duñ ci xuus. Waaw.
Très bien, am na solo. Ñu yaakaar rek toujours évaluation yi ñu koy def dina ko yëgal, ndax comme demee na ni sax il faut ngeen di xeex ak rumeur rek. Xeex ak rumeur nag moo gën a jafe ci xeex yëpp de, guerre mondiale la.
Jërëjëf El Hadj, moo tax seen jàppale bi am solo lool. Dégg nga, di leeral, di gindi nit ñi, loolu rek moo am solo. Nit ñi nañu waxtaan rek, suñu waxtaan lu ñu xamul rek ñu wooñu.
Dëgg la.
Ñun ñu wax ak ñoom.
Incha Allah.
Li war a am.
Jërëjëf docteur Mamadou Ndiaye, directeur de la prévention, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Incha Allah 10 heures dina ñëwaat ak yéen ak le ministère de la santé ci tolluwaayu jàngoro ji mbas meeg ne nu koy xaymaaka natt, di ko yëgal mbokk Sénégal yi bëccëg gune ci nombre de cas yi nu am ak ñi nekk ci cas grave, maanaam ñi nga xam ne ñu ngi sawetaas, waaye it mardi im suñu ci ñàkk seen bakkan. Jërë ngeen jëf. RFM, rajo Futurs Médias. Ca kanam tuuti ñu ubbi antenne bi ci fagaru gi, kenn bañ a foog ne rek yëf yi jeex na, ñu bañ a naagu daal ci gàttal, parce que yëf yi day bette. Waaw, diggante soj nga fi, am nga jafe-jafe nooyi, rawale nañ la mar day taali dem nga, dafa gaaw gaawaay boo xam ni virus bi sew sew goo xam ni di tag fu ne loxo yi, moo tax nay set lu ñu gën a mun. Waaw, di raxasu lu ñu gën a mën, waaye it masque bi bañ ñu sori. Waaw, masque wax dëgg Yàlla diisul, nit a doy waar rek. Ablaye Diop Yacine, masque diisul. Voilà, balaa may wax ci kaw ne solu leen masque. Ci kanam tuuti ñu ubbi leen antenne bi.
Africain yi ñëpp àndandoo, gànnaay yi dafa bare te xeex bi dafa metti, ki koy suuxat moo ko sooke ni bés bésoo yi bés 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 seetlu naa ko. Du ma yokk di la dooleel. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, mag ñi leen tiitaloo, lii moom ma tiis yee. Give me your hand, give me one chance to know what do you think for the future. Oh, whoa, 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 whoa. Xale yaa ngi jooy, ëllëg a wóoru lool, lii moom ma tiis yee.
Ci kanam tuuti seen émission xalaas, Mamadou Mouhamed Ndiaye mu ngi ñëwaat ci waar wi, ñu koy ziar bu baax. Aba naka noonu Mamadou Ndoye Bane ak Matar, Matar bu xalaas Ndoye Bane, maa ngi doon wax ne daa mënut a daw, moo tax muy moytu manifestant yi, waaye ndeke ma nga ca Pire. Wax dëgg Yàlla, Ndoye Bane, action yi moom baax na. Séddaley kaamil moom nee na ci la nekkoon ca mbokk yi ca Pire, ca jumaa yi ak bërëb yu tedd yi. Loolu moom di nga ci am tiyaaba bu bari ba nu bokk ci ñun ñëpp, incha Allah. 88 628 14 14.
Give me your hand, give me one just to know what you sing. What of you? Whoa, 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 xale yaa ngi jooy, mag ñee leen tiitaloo te lii moom ma tiis yee. Set set setoo ni set set ci sa yaram ni set setlu sa àndandoo yi ndax ëllëg dafay ñëw ni set setlu li ngay waxoo ni set setoo set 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 man setlu naa la.
Di ziar soxna Ngone Ngom ci ministère de la Santé. Ngone, ñu ngi lay ñaanal bëccëgu jàmm. Ñu ngi ko waxee, Ngone ngi dëggal ngërëm gi ci docteur Khardiata Mbaye, macha Allah. Asalaamualeykum.
Waaleykum salaam wa rahmatulah. Alaaji Assane, di leen nuyu di groupe Futurs Médias, di am mbégte ci déggante bi rek, Mamadou Melo.
Ñu ngi lay ziar bu baax, Medo.
Vraiment di rafetlu taxawaay bu baax a baax, di leen encouragé, di leen félicité vraiment, émission yi ngeen def yëpp am na solo.
Jërëjëf. Bisimilah.
Yi moom am na solo, lépp leer na. Waaw, man daal li nga xam ne dama ko ci wax ci Alaaji Assane, comme feebaru mbas mi moom. Ku ne xam ne mi ngi ci dëkk bi. Te wax dëgg Yàlla, fi mu toll nii am na ñoo xamante ne bi daal yëgaluñ seen bopp, daa mel ni yëgalu ba léegi yëguñ ne feebar bi am na. Ndax boo xoolee yenn ndaje yi, xam nga sama bopp ma la gënal nag du bañ naa la.
Oui.
Ci moom loo ko bëgg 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 rek, sóoraaleel sa bopp. Ndax am na foo nga xam ne buñ fa eggee, même Yàlla sax dafay wax ne buñ demee ba yowmal xiyam siraat, pour nga jéggi fa, kenn ku nekk daay jéggil sa bopp. Waaye lépp li la ko mën a may pour nga jàll, sa jaamu Yàlla. Waaw, jàpp bi yaa koy defal sa bopp, raxasu booy lekk yaa koy defal sa bopp. Feebar coronavirus bu la dalee, yow la ñuy yóbbu. Te tax na daal ndaje yi nañ koy moytandiku, di déglu digle docteur, di jëfandikoo masque yi. Xam ne feebar bi comme ci dëkk bi, autorités yi, kilifa yi, li ñu mën yëpp ñu ngi koy def, muy ministère de la Santé, président de la République, lépp lu ñu xamante ne bi gouvernement bi, lépp loo xam ne wareefam la. Mu ngi koy def saa su ne, mi ngi ñu ngi wax, rajo yi ñu ngi wax, comme yow li nga expliqué rek di leeral. Defe naa bu ñu doon déglu rek dañ gën a xam daal, wax dëgg Yàlla di gën a Jërëjëf El Hadj.
Incha Allah, merci. Jërëjëf Medo, am na solo ñuy moytu xew yi ak ndaje yi surtout, moom loolu lay wax. Waaw, yenn ndaje yi nga xam ne daal mun na ñàkk ñu moytu ko ba beneen yàggatul, incha Allah. 88 628 14 14, su xatee ngeen jaar ci 33 849 16 40 ci aji Michel ak Biaye. Nee nañu léeg-léeg nag dañ leen di xaw a sonal appel yi foofu. 33 849 16 40, 88 628 14 14. Ablaye looy bind noonu? 33 849 16 44. Ok, 33 849 16 44.
Set setooy ni set set ci sa biir.
Asalaamualeykum.
Aleykum salaam wa rahmatullah.
Bisimilah.
El Hadj Assane.
Waaw.
El Hadj, serveur bi jàllul de, ñun jëm nañ ba sonn laa la serveur de am na problème puis boo fi duggee ay anglais la lay lakk, te ñun Sénégal réewul ki nasaraan la, français.
Mais Loolu matériel moo demee noonu nag, yow xam war ngaa comprendre nag. Omar, ah Omar.
Non, comprendre naa ko man.
Moo tax ñu jox leen fixe yi, waaw ah.
Voilà.
Mu ngoog sëñ Omar.
El Hadj, vraiment daa kontaan na trop sa liggéey bi. Rawatina vraiment docteur ngay dalal chaque suba teel.
Jërëjëf.
Docteur daal vraiment ñu ngi si askan yi, ñu ngi si bureau yi, ñu ngi si média yi. Vraiment ñoom docteur sénégalais daal ay jàmbaar jàmbaar la ñuy.
ay jàmbaar macha Allah,
Rawatina suñu pa boobu El Hadj kii docteur Mamadou Ndiaye.
Mamadou Ndiaye, dëgg la.
Vraiment min daal comme li sama waaju kii waxee léegi rek, nañu xam ne feebar bi jógeegul fii, muy fii. Président de la République, soo gisee le 19 mu bëgg a yëkkati ti les mesures d'urgence, xam nga li askan Sénégal itam moo ko laaj. Puisque réew mi dafa def, réew mi ak tamit dafa am fu mu toll. Coono bu kii na trop, mais taxul ñu wax Dakar na gars yi dañu war dellu ginnaaw. Man su ma sañoon, le ministre de l'Intérieur Dafa war a ak les gouverneurs. Kii dafa war a génn ay arrêté pour taxe max bi li laal ak xew yi, malgré kii bi yëkkati nañ ko, mais ay ziar yi wala ay mbuubay affaire yooyu, nañ ko arrêté ba ci kanam. Liggéey bi nag nañu dem liggéey, mais quant à ay dem ay ziar wala ay yeneen mariage yu humbu ci yooyu, vraiment loolu daan kii nañ ko arrêté fii bu ay mois de juin.
Très bien.
Man loolu Loolu laa ñaan vraiment, El Hadj, vraiment.
Merci.
vraiment Di ñaanal vraiment le professeur Moussa Baldé.
Jërëjëf Omar. Jërëjëf. Amin, Yàlla na ko Yàlla nangul ñaan googu moom professeur Moussa Baldé. Asalaamaaleykum.
Allo.
Waaw, sëñ bi.
Waa, naka mu?
Sant Yàlla bu wér.
Waaw, ñoo ngi lay dégg, ñun auditeur rek ñoo ngi doog a dugg nag, c'est la première fois quoi. Waaw, di gërëm bu sa liggéey bu baax a baax a baax a baax ci mbas mi.
Merci beaucoup.
Waaw, franchement moom loolu rek moo ma taxoon woote.
Mais Dëgg la, Yàlla Yàlla fay la yiw, jërëjëf.
Donc akulaay taala lay wax rek. Kontaan nañ bi trop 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 trop.
Merci vraiment.
Jërëjëf, jërëjëf.
Jërëjëf. Yokk na njàmbaar gi, moo tax ñuy fàttali njàmbaaru kër docteur ngeen leen di gërëm, waaye gërëm bi leen gënal xam naa mooy ngeen takk masque yi, maanaam lu nit ñi gën a wàññeeku ci dem ca ñoom ñu jël, ndax fi mu ne mënatunu lanu yanu diis na. Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam wa rahmatullah.
Ñu ngi lay ziar, sëñ bi.
Ñaason, maa ngi lay siyaar bu baax, Abdoulahad Dakar.
Sëñ Abdoulahad, bisimilah.
Maa ngi lay siyaar bu baax, di rafetlu bu baax sa liggéey.
Jërëjëf.
Di la wax ne na nga xam daal foo toll. Day wax allahumma amin.
Amiin yaa rabbi.
Man mbas mi ba mu tàmbalee ba léegi, fu ma jullee dina la ñaanal.
Ndeysaan, Yàlla ñu ko Yàlla boole.
Xam naa ne ku bëgg réew mi nga.
Jërëjëf sëñ Laat.
Bëgg Sénégal nga.
Jërëjëf.
Waaye da ngaa nekk ci dëkk boo xam ne nag bu jafee nekk la. Bu jafee waxe la. Waaye nag ba nga xam daal mars ba léegi daal maa ngi lay topp, amul benn émission boo def sa topp ma la.
Jërëjëf.
Te fu ma toll maa ngi lay defal ñaan, di la defal ay dog.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ku jaral ñaanal nga nag.
Jërëjëf, jërëjëf.
Ndax li tax nga jaral ñaanal mooy da ngaa bëgg réew mi. Bëgg waa réew mi.
Jërëjëf.
Am na ñoo xam nag duñ gise noonu, duñ déggee noonu.
Waaye nga wax la nga war a wax rek dem nelaw yi.
Waaw, na nga xam daal fi
Nit moom boo defee li nga war a def rek nelaw yi, incha Allah.
Dëgg la, dëgg la. Waaye nag ñu gën a soññu nit ñi, ñu gën a fagaru, gën a takku ci mbas mi.
Dëgg la.
Ndax mi ngi fi, mi ngi yàq, mi ngi rey.
Dëgg la moom.
Kon nag nañ gën a góorgóorlu ci masque yi, parce que wax dëgg Yàlla nag li ñu koy faje nag, wax dëgg Yàlla yow yomb na boo ko xoolee.
Yomb na lool, raxasoog masque daal, wax dëgg Yàlla
boo ko xoolee yomb na. Parce que li ñu daj ci at mi yëpp, wax dëgg Yàlla buñ góorgóorlu woon, mën nañ fa bañ a àgg.
Dëgg la.
Waaw, kon nag ñu ngi ñaan Sénégalais yëpp ñu ngi góorgóorlu ci li ñuy def.
Incha Allah.
Parce que wax dëgg Yàlla état sonn na, ñu itam sonn nañ.
Dëgg la.
Te lépp nag ci nit ñi dong la.
Dëgg la, jërëjëf.
Kon nag ñu ngi ñaan suñu borom teggi ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Maa ngi lay ñaanal suñu borom gën laa kàttanal, gën laa yokk.
Amiin, ñu bokk lépp.
Ci barkeb Sëriñ Saliou Mbacké.
Amiin, amiin.
Ku la sopp laa wax dëgg Yàlla.
Jërëjëf, maa la raw, jërëjëf sëñ Laat, kontaan naa lool, jërëjëf. Asalaamaaleykum.
Asalaamaaleykum, El Hadj Assane.
Waaleykum salaam, kooku?
Dem la Port-Gentil Gabon.
Ah, Ousmane, ñu ngi lay ziar.
Maa ngi lay ziar bu baax a baax, El Hadj Assane.
Très bien, bisimilah.
Am na sama benn maire bu nekk Kunun bu tudd maire Aïssa Sall. Woo na ma fi ñetti yoon. Mu ne mu lay sant di la gërëm, mu lay topp bu baax a baax. Yow rek lay déglu, El Hadj Assane.
Maa ngi koy ziar bu baax.
Kii génn léegi lu mu wax dëgg la de, El Hadj, même fii fu ñu nekk nii, yow rek la ñuy waxtaanee, El Hadj Assane.
Ndeysaan, jërëjëf.
Sa waxin ni ngay waxee nit ñi. Da El Hadj Assane, ñëpp ñu lay ñaanal.
Waaye loolu mooy obligation, arrogance baaxul. Waaw, nit ñi moom kenn du waxe nit, da ngay oyof. Arrogance baaxul ci kenn.
Wallaay du caaxaan.
Jërëjëf.
Li si yokk mooy.
Mère Aïssata Sall, maa ngi koy ziar bu baax moom tam ah.
Aïssata Sall.
Aïssata, waaw, moom Aïssata rek la mën a tudd.
Waaw, mu lay ziar.
Ablaye.
Nañ takk masque yi rek, El Hadj Assane.
Yomb na de, yomb na.
Waaw, moo na masque yi moom yow même bu dindee couvre-feu bi, nañ toppatoo takk masque yi rek, buñ takkee masque yi rek génn ci.
Waaye ñun Wilaay waruñoo topp sax couvre-feu. Kaay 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 mucc ci ak paatu wala kaay mucc ci cas grave. Waaw, loolu dafa jar ay alkaati di la dàq.
Démb damaa tiit, 15 morts. Damaa tiit.
Ah, di nga tiit kay. Y a de quoi.
Waaw, jërë ngeen.
Jërëjëf Seydina Ousmane. Ñu gërëm sénégalais yi nekk Gabon yëpp, wax dëgg Yàlla, ak ci diaspora bi yëpp. Yàlla na Yàlla yombal lépp. Waaw, jàmbaare weesuwul wuti ci ay kilomètres kilomètres, junniy junniy kilomètres sax laay wax. Asalaamualeykum.
Salaamaaleykum wa rahmatulah.
Waaleykum salaam.
Rajo Assane, ñu ngi lay ziar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Ba yéen a ngi am jàmm bu baax.
Ñun ñu ngi sant Yàlla wér.
Wax rek maanaam ne sénégalais yi nañ gën a góorgóorluwaat, rawatina ndaw yi, ñu am ab yar, am ay teggin.
Surtout.
Ñu jéem a fonk sunum réew.
Dëgg la.
Gone yi respecté mag ñi, mag ñi yërëm gone yi.
Surtout.
Ndax àdduna bi kat, yar ak teggin ak ngor am na solo lool de. Buñ ko amee, bu soob Yàlla danañ dem, incha Allah rabbi.
Incha Allah, incha Allah.
Dañ gën a jàppale ndaw yi ñu liggéey. Nañ.
Dem xool fi nga xam ne fi la ndaw yi nekk.
Oui.
Ñu jàppale leen ñu am ay projet liggéey. Nañ dem ci mbay mi. Nit ñi ki mën a bay da dem bay, ki mën a sàmm dem sàmm.
Dëgg la.
Waaye bu ñëpp kenn ku nekk bëggee nekk biir capital, ñëpp kenn ku nekk bëgg nekk ci njaay mi, wala nga bëgg ne foog ma am bureau bu ma war a liggéeyee, loolu amul solo. Nañ dem liggéey.
Dëgg la.
Nañ jàppale ndaw yi, kuñ mën a gasal ab teen wala forage ñu gasal la nga dem liggéey.
Am na solo, am na solo.
Mën a roose roose, ñu mën a bay bay.
Dëgg la.
Nañ góorgóorlu, loolu daal xam naa bëgg naa ñi nga xam ne ñoo yor wàllu mbay mi nañ ci taxaw.
Incha Allah, incha Allah.
Dem ci dëkk àll yi.
Dëgg la, surtout jërëjëf.
Mën a def fa forage, ñu def fa forage.
Maanaam suqaliwaat dëkk àll yi.
Nañ suqaliwaat
ko parce que tampalikoo gi ci Ndakaaru yëpp loolu rek la, parce que nag kenn du toog fa nga toog di dee ak ñàkk.
Dakar gu xat Duñ dem duñ dikk.
foog ñu suqali yeneen gox yi.
Nañ taxawu ndaw yi rek, gasal leen forage ñu liggéey wala ay teen, kenn ku nekk dem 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 jàpp ci dara.
Maa la ko Te ndaw ñi nekk ay liggéeykat nag, ndax nelaw am xaalis amul fenn de.
Bu yàggee Sénégal neex. Kuy naajee yeewu doo am dara de. Da ngay teel a yeewu di guddee wàcc.
Voilà, mu ngoog Très bien, mu ngoog, loolu tam ñu xamee ko ni.
Yàlla na Yàlla defal jàmm.
Amiin yaa rabbi, jërëjëf waay, jërëjëf, rafet na macha Allah. Yar gi surtout, waaye ñu jàppale ndaw ñi, ils en ont besoin. Ñu jéem a xool jukki bi yaatu na macha Allah, mais ñu jukki ci lu am solo ngir ñu mën a am lu ñu non seulement ñu nekk sax ay employeur bis, parce que xale yi mun nañu vraiment ci auto emploi dem bay employé ñeneen. Waaleykum salaam. Waaw sëñ bi.
Guèye, ñu ngi lay siyaar.
Yàlla na Yàlla nangu ziar.
Bàyyi leen jàmm.
Sant Yàlla wér.
Alassane, tey li ma ñëw damay ñëw si wàllu ndaw ñi la ñëw, Alassane Guèye.
Wàllu ndaw ñi.
Waaw.
Waaw.
Parce que keroog li ma gis si péage bi, Alassane, loolu doy na waar trop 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 trop, Alassane.
Lu mu noonu?
Alassane, agressé di ubbi oto nii nit ñi, Alassane Guèye.
Di agressé nit ñi, waaw.
Billaahi.
Loolu moom rafetul moom.
Man sama pare-brise dañ ko toj. Te ki ko toj dafa taxaw di ma laaj sama portable. Ma bañ du ma ko jox. Bi ma accéléré di dem, si la dóor yi yàq sama pare-brise mu toj. Ay maire yi may gis ñu leen di jam di jël seen saak, ay Assane Gueye.
Waaw, loolu rafetul xam nga.
Loolu état bi war na xool loolu, Assane Gueye. Li xew si li passé, li xew.
Ñooñu mooy wuy yi, ñooñu état kay dina leen lijjanti. Xam nga ñun bu ñuy wax ndaw ñi mooy ndaw ñi bëgg liggéey, bëgg a tekki, bëgg a jàppale seen i waajur, mais un agresseur, un voleur, l'état s'en charge.
Alassane, loolu képp ku koy cautionné noonu lu jaar yoon, Alassane, li ma gis keroog.
Dëgg la.
Bi ma judd ba ni musuma gis lu mel noonu, Alassane.
Ay wuyu lañu.
Billaay wallaay taala.
Aha, rek dëgg
li ma la ay topp képp ku si nekkoon tàngal. Na ko état dem lii di jël ba xam kii fu mu dëkk, ñu jël ko jàpp te teg ay sanction di moo tax bu ëllëgee lii bañ a am.
Dëgg la, jërëjëf.
Man ndaw laa, mais keroog dama yéem si Yàlla keroog. Billaahi wallaahi taala.
Dëgg la, dëgg la, massa. Merci.
Yàgg naa bëgg dugg si kii, mais saa boo duggee dama am problème pour dugg, mais lii moo asal foog ma ne foog ma dugg pour wax lii.
Dëgg la, rafetul.
Lii lu ma dund si PS bi mooy jeudi bi ñu doon attaqué dëkk bi noonu. PS bi diggante ci Thiaroye ak Kër Massar. Dañoo taal benn voie bi, bàyyi benn voie, bàyyi fa benn poste bu ndaw. Léegi poste boobu si lañ taxaw yor seen jaas ak seen yat. Bu boo ñëwee ñu ne la joxe li nga yor. Boo joxee ñu bàyyi la nga, boo joxee ñu toj ci oto bu la ñu jam la jël li nga yor.
Oui.
Rafetul. Loolu dëkk lañ nekk bu ñu dee ba ñun Amatuñu dafa doy
Non, non, moom kay doy na waar. Merci.
Sama xol dafa
Non, ñu ngi lay gërëm, ñu ngi lay masawu, di santal Yàlla bu mu yemee ci pare-brise bi rek. Waaw, léeg-léeg di nga yàqal nit foog ni moom nga yàqal, fekk da nga ko ubbil buntu xéewal yeneen, di nga am lu raw pare-brise, ndax Yàlla moom moo nu sàkk, kenn moomu ko, ci xam na ne muy doxale. Di nga ñëw iñaane nit benn vélo bu mu yor damm ko, Yàlla jox ko 4x4.
Allo.
Asalaamaaleykum.
Waaleykum salaam, El Hadj Assane.
Ñu ngi lay ziar soxna si.
Na nga def?
Sant Yàlla bu wér.
Ñu ngi ñaanal sëñ Muntaxa. Yàlla bàyyi ko fi.
Amiin yaa rabbi.
Ndax sedd na lépp lu tàngoon.
Dëgg la.
Te yal na ko ci Yàlla yokk.
Amiin yaa rabbi.
Mu dund fi 120 at wala lu ko ëpp.
Amiin waay.
El Hadj Assane. Day nit ñi nañu xam ne képp kuy tukki, boo defulee ñekk bii, dootoo dugg benn réew.
Dëgg la.
Te Màkkaa ci raw, ndax xam nga yow Màkka naar ñekk ak passeport ci bakkanam la ko teg.
Duñ ko caaxaane.
Ku bëgg a aji Màkka, billaahi boo ñàkkul doo dugg Màkka. Ndegam aj dina am. Léegi nag ma li may laaj pharmacie, ñun dañuy dem jënd garab, te garab googu xamuñu nuñ ko defaree. Ñu dem ñu sampale perfusion, ndox moomu xam loolu ban ndox lañ ko defaree. Man de képp koo xam ne téléphone na man day jong na bu ma sama tur, di ma laaj di nga ñàkku, ñekku naa depuis samedi.
Très bien.
Ca première ña njëkk a inscrit ci laa bokk. Philippe Maguilen Senghor keroog 200 personnes la ñu ñàkk samedi.
Te bi ñuy ñàkk mesure barrière yi nag, dama bëggoon ñu bàyyi baatu tubaab boobu ci buñ ko mënee.
Waaw, d'accord, waaw.
Ñuy wax ne mesure barrière, ñu wax ko ci olof ne bu ngeen toogatee na ngeen dandante. Bu leen taqaloo. Xam nga mesure barrière ñu bari xamuñu ko, du man sama compagnie gi ñu bari jànguñu.
Dëgg la.
Boo ko dee wax noonu duñu xam loolu nu mu demee. Bu ñu ko dee wax nag ci wolof bi. Bi ñu nàmp, ñi dégg wolof ak ñi dégg tubaab ñëpp dinañu xam li ñuy wax.
Dëgg la, dëgg la.
Léegi nag ñàkk bii wallaahi koo deful yaa ngi ñuy tooñ. Ndax kenn mënatul génn, kenn jaayatul, kenn jëndatul, tëju ci sa biir kër, doo génn sa néeg. Sa doom bu ñu ñëwee dañ lay daw, boo waxee ñu ne la mama maa ngi woon ci biti te mënuñoo nekk ci sa wet parce que xëy na mën naa am ñu jëlee fa feebar bi. Ak yii fi am ak kilifa yi dem yépp nañu ko seet. Ñu dem ñàkku ji.
Dëgg la jàng.
Nañu dem ñàkk ji. Ñàkk bii ñuy wax ba ñu ko commencé ba tey ñu di ko gaafal. Docteur yi nag, Alaaji Asan, dama lay wax. Man dama daan nekk hôpital, xam docteur yi bu baax, yàgg ci seen biir. Dañuy xeexante ci seen biir ñoom.
Dëgg la, dëgg la. Fépp
Kii day def lii, keneen ki contre ko.
Loolu nag Sénégal yëpp la, du docteur yi rek.
Léegi nag nañ ko yemale ci seen biir te bàyyi population bi.
Voilà, très bien.
Léegi buñ koy def, nañ ko def ci seen bureau yi. Mu yem ci ñoom te ñu bàyyi ñu dem def li ñu war a def, li nga xam ne moo ñuy muccal. Mucc nag Yàllaa ko yor.
Dëgg la.
Ndax boo mën ngaa ñàkk ñàkk bi mu def la lii. Comme ni ngay jëlee beneen garab mu am effet secondaire, yooyu yëpp noonu la mel.
Maa la ko wax.
Nañ ñu dimbali daal, bàyyi ñoog sunu ñàkk te ñu xeex seen bureau yi te wàcc ñu ñun population bi ñuy liggéey li ñu war a def, ñu dem def ko, nit ñi dem liggéeyiwaat, dëkk bi jógaat. Ñuy ñaanal président tamit, yal na ko Yàlla dimbali ba lii mu am ci ndam.
Amin, jërëjëf.
Ndax wax dëgg Yàlla daal bu sonn nañu, sonn nañu daal ci feebar bi.
Dëgg la. Ci gàttal ñëpp sonn, dëgg la jong, jërëjëf. Xeexante yi Sénégal, Ablaye, waaw, gars yi dañuy bëgg buzz rek, mais werante yi mën na yem seen biir, ci biir bureau yi, ci biir amphithéâtre yi, ah, ci biir salle yi, jaay fa xam-xam. Mais wax dëgg Yàlla, pour l'intérêt général, nan nu bàyyi ñu ñàkku ji. Waaye man damay wax ne na nit ñi am fu lay dem ñàkku ji, bu ñu xaar kenn baleen. Waaw, nit ku ne da ngay xool lii sa njariñ nga koy def ca bañ a doon benn nopp. Am na ñoo xam ni ay waxkat lañu, c'est des spécialistes en la matière. Bu nit ñi liggéey, ñoom ñu ngi ci bureau yi wax. Waaw, ku nekk benn nopp nag dañ la dugal ci kàmb ba noppi waññee ko ànd ak sa moroom ci lépp nag, ci politique, ci culture, ci diine. Nga ay bàyyatuñ fenn, jàkka yi sax dañuy jaxase ilimaan baak ay jege ñaaleem, sëriñ si ñu leen jaxaseeg sa njaboot. Dëgër nañu fit de, xam naa ni ah Ndoye Bane kooku war nga ko def sujet xalaas, n'est-ce pas? Footballante gi ci dëkk bi, footballante, kenn bëggul sa morom yéeg, ku yéeg sa morom jàpp sa tëstan. Bu Yàlla yéegi nit ki doo ko gis, da ngay jékki-jékki rek gis ko ca kaw daan waaw. Ndoye kañ la dem États-Unis ak Matar kañ la dem Suisse? Yàlla na ko Yàlla dogal pour Mactar qui est encore jeune. Ndoye Bane moom mënatoo immigré. Ablaye Diop, maa ngi lay gërëm. Yàlla jàmm yàgg, ni ko Ndoye Bane di wax, Yàlla ñëpp am jàmm, bu ko defee ñëpp noppalu sax, ndax Sénégal macha Allah daa bari soutien de famille. Yàlla na soutien de famille yëpp am jàmm, bu ko defee famille yëpp am jàmm, ñu yendu ak jàmm.